Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, lenn si ay réaction yu patriotes yi di def jamono bi. Am ñuy wax que ne kii di Azoura Fall, procureur dafa war a autosaisir jëm si moom. Lu ne mel nag, ñu ne bu amee duñu bàyyi ki nga xam ne nag moo di Bah Diakhaté, waaye tamit duñu bàyyi ki nga xam ne nag moo di Ameth Ndoye ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Ñoom ñi ñëpp ñu nu yëkkati ay kàddu comme ni ko Azoura Fall di defee, di ko jëmale si premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag tey si leen ñëw taxaw seetlu ak jàngat yu ama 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 am solo, ay analyse yu pertinente yoo xam ne nag des na si ànd ak patriote yi, ñu daal di amal wéy jàngat. Ñu teewlu vidéo bi.
Ba teleem bii di commentaire ci saagay jàmbur, seen saagay kilifaa ngi fi tege. Waaw, kële Bah Diakhaté barki démb la saaga Sonko fii, wax ko lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ameth Ndoye kasaalika, Samba Ka mi rang-rangi sax saaga na Sonko. Mais est-ce que dégg ngeen kenn ci ñoom ñii taxaw, kenn bukkul ma bokkuma bopp men tegu welo mu taxaw naan na procureur autosaisir te bi Samba Ka saaga Sonko kenn bokkum foo ne? Man xamul tax politique Sénégal yu perte yi ñeme récupération politique rek. Dem leen ngeen wuti programme, ñàkk ngeen fayda trop, na tas. Damaa waaru quoi, man dama vraiment damaa waaru ci Sénégal gii fi ñu yóbbu niveau bi baset na. Yow nekk ak ay nit nga xam ni boo sañan tey jii ñu dee, te yow lii ñu nekk suñu borom moo leen ko def. Nul n'est parfait, nit mënul. Te am na loo xam ne man damaa jàpp ne Azoura Fall kun war a yóbbu ci psychologue la, ñu xoolaat ko ak Assane le souci de Pastef, ndax ñoom seen àdduna ci kaso bi la yàqoo. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp, man waxuma ko. Waaw, léegi nag ñooñu buñ génnee solu ba set, sangu, nekk ci biir nit ñi, di dawale oto, di lekk, di naan, nga jàpp ni seen lépp a ngi fi, fekk na dof yaa ngi ci biir nit ñi. Mais bu waxee dérapé, ay nit di ci profité, di ci burux ndollu lu ne nga wax ko. Man dama lay jàppe xont ñu ñàkk fayda lan opposition bu Sénégal bii. Donte ay saaga man rafetlu ma ko, ànduma kuy saaga, saaga lu ma te duma saaga, mais ay saaga yu jiitu yi dafay jaar. Est-ce que tey nii ñu jële saagay booy bi sérieux def nañ ko? Pourtant Samba Ka saaga na Sonko fii, ñëpp di ko déglu. Est-ce que dégg ngeen Thierno Bocoum bind ci page Facebook am? Bougane Gueye télé bi Sen TV, est-ce que dégg ngeen ñu titré ko fa? Bah Diakhaté bi mu saaga Sonko fii bërki démb, loolu réewum Sénégal képp ko mën a tolléré, mais sous raison bi donc boo ko fa defal néega ni ray nan la bu yàgg wala yaa ngi ci kaso bi. Mais tey lu tax kii saaga bokk Pastef, ñoom ñëpp jóg taxawandoo procureur, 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 te yeneen saaga yu mujj yi ñoom defuñu ko? Mun ñu fontoo waaye nan dem wuti lu def. Man kay ba ñu ma ñu jàpp Azoura Fall, mais fu ñu ko jàppee nan jàpp Bah Diakhaté, jàpp Ameth Ndoye. Waaw, ñoom ñett ñëpp a yam rek, ñoo yow àtte. Kii daa saaga verbalement, kii saaga oral, kii saaga écrit. Waaw, loolu mooy dëgg. Ameth Ndoye daa bind, Bah Diakhaté daa wax, kële Azoura Fall daa wax. Man kay li may bañ moo ñu jàpp Azoura Fall bàyyi Bah Diakhaté, ndax Bah Diakhaté li mu wax a gën a ñaaw fop. Waaw, te ndey Macky Sall gënul ndey Sonko, bàyyi Macky Sall gënul bàyyi Sonko. Waaw, te Bah Diakhaté li mu yàq Sonko fii dégg naa daw na nag. Waaw, am na ñu ni ma nekkul fa mu nekkan. Waaw, mais buñ jàppee Ameth Ndoye, buñ jàppee Azoura Fall, nañ jàpp Bah Diakhaté, jàpp Ameth Ndoye. Gis nga àdduna nag bari na ñu fi ne am problème, ñoo indil seen bopp problème. Loolu mooy dëgg, ndaxte dañu dugg ci luñ maîtriser wul, dugg ci luñ xamul, dugg ci luñ mënul. Gis nga ñetti dugg-dugg yii, képp ko ci bàyyiwul ci ñett yi ngay mujj dugg foo xamul, teg la loo mënul, wax la loo mënul. Waaw, ngay réccu rek nag. Nit da ngay dugg ci loo man, dugg ci loo xam, dugg ci loo maîtriser. Bu ko defee doo dugg foo xamul, duñ la dugal foo xamul, duñ la dugal ci loo xamul. Loolu mooy dëgg. Waaw, Sénégal a neex rek, Macky Sall yàq politique bi ba ku jóg politique da nga gis koo xam ne xamul fu mu war a tàmbalee, xamul fu mu war a jeexale, dugg ci politique. Da nga gis koo xam ne li muy wax suba ba ngoon jot dara du ci dëgg, te da koy défendre comme dëgg, di dal ci état.
Gis nga Afrique ñoo yab état rek, mais boo demee bitim réew amul kenn koo nga xamante ni ñeme ngaa jug di song état wala état di wax nga di ko démentir, xalaatoo ko. Mais tey Sénégal boo ñëwee ay booy yoo xam ne tekkiwun tey dara, tekkiwun ëllëg dara, état yi génne seeni rapport ñu naan du dëgg, gëwuma ko, amul, te dara du la ci fekk. Boo demee bitim réew, man citoyen ordinaire la, Galaye Mbengue citoyen ordinaire la, Soxna Fat Bintou citoyen ordinaire la, Abdoulaye citoyen ordinaire la. Mais buñ la see jox ay responsabilité, ñu jël état jox la, doonatoo kooka, état nga yow, état ngay représenté, luñ la wax état lañ ko wax, loolu mooy dëgg. Mais xam nga Macky Sall dafay indi woon politique bu bon boo nga xamante ni moo ñu jural lii ba tey. Moo tax il faut ñu defaraat ëttu politique bi, xool ñi ci bokk ñu dugal leen ci, xool ñi ci bokkul ñu génne leen ci. Ku ci bokkul nga teel caa génne sa bopp bala ñu caa génn, bala ñu la caa génne, parce que président Diomaye doon na ko wax deuxième sortie xaw ma troisième, nee na dinañ réformer waat politique bi, xool nan la ni bokke ci élection ak nan lañ dul bokke ci élection. Xoolal Sénégal 3500 partis, xawma 300 partis, kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne bis bu jot bu doon kenn doon président ba adduna tukki ay président ngay am. Xoolal États-Unis ëpp ñu doole fopp. Élection ñëwee ñaari candidat nga fay dégg, kii wala kee, ñeneen ñëpp xam nañ doon am dara. Moo tax duñ ca sonn, kenn du leen wane, kenn du leen def dara. Mais xoolal Sénégal ay 19 candidats, ay 24 candidats, ay 30 candidats. May waxati ñu ni leen ña leen jël bulletin yu ndaw yi pour économiser 5 milliards yi Sénégal wala 9 milliards yi Sénégal, ñu ni duñ ko def. Génn opposition boobu bëgg na réew mi, yéen a ñàkk jom. Diop maa ngi lay siyaar, Diop maa ngi lay siyaar, Diop yi yëpp dina dañ. Kon permis France boo ko yoree, boo ñëwee Sénégal mën ngaa dawal. Boo yoree permis Sénégal boo nee France du fa daw. Eh waay, mais yooyu yëpp dina dañ, yooyu yëpp dina dañ. Waaw, li fi jëlee armée français moo fi dindi yëpp. Dégg nga président Diomaye li mu wax, nee na CFA bi di leen ko moderniser waat, xoolaat ko. Xoolaat gi bokk na ci tey jii boo demee France boo nee jaay ma ñu jaay la, mi ngi ci de. Waaw, la nga xam ni boo jëlee euro boo ñëwee Sénégal gii ni jaay ma, jaay ma ñu jaay la, wala wecc ma ñu wecc la, noonu lay demee. Man mënumaa comprendre am réew colonisé la, ah nga ni propre monnaie moom mënu koo wecceeku foofa quoi. Man loolu ba tey beneen problème la ma def. Waaw, amul benn bitig booy taxaw France jox leen 2000 ñu jaay la. Te Sénégal boo fi taxaw boo leen joxee 10 euros ñu jaay la, boo leen joxee 20 euros ñu jaay la. Ay loolu du yoon waay.